Balla Gaye 2 ak Ada Fass, ñoom ñaar ñëpp njabar gu wér mi ngi ci seen jëmm.
Ada Fass, Balla Gaye.
Fii ma toog di wax ak yow, Ada Fass loos wii ala kulli am na lu ci nekk, te ku Yàlla bind mënu tee loolu gàllankoor ko.
Loosu Ada
Néew ma nag mooy daanu, waaye loola bu deñut ak daanam moom Yàlla képp lay neex. Waaye moom Balla Gaye moom am na njabar gu ne ci tànkub càmmoñ bi, man na koo gëlëm.
Balla Gaye.
Mbaye Ndiaye, promoteur numéro 1 de l'arène, et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo fas yéene boucler saison bi dans l'apothéose. Ce sera le 20 juillet 2025 ca arène nationale. Le choc tant attendu, le choc de gladiateurs, Balla Gaye 2, le fils de Double Less, l'empereur des arènes,
Man damay wax di jëf, man du ma réer ak góor.
war a jàkkaarloo ak Siteu yalmin bi, borom dëkk bi, l'enfant de Diamaguène.
Eh, bii du boobu. Yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmer. Góor bu dëgër ngay waxal li jëntiwuma la.
Yeneen combat yañ ca teg moo naka doy waar. Cerise sur le gâteau, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2. Quench war fa bëre ak Mbaye Guy yi. Jacob Baldé moo fay jàkkaarloo ak Thiatou Yoff. Gakou 2 war ci jëflante ak Coly Faye numéro 2. Nandi Fall war a jëflante ak Dame Junior. Cheikh Niang di fa daje ak Parisien. Bodi mooy jàkkaarloo ak Yan bu diis. Combat bi nag pay-per-view rek lañ ko war a seetaan, seen affiche.com wala Wido TV. 10 000 francs bu fekkee ni Sénégal nga nekk, 19,99 € pour ñu nekk ci diaspora bi. Kon mbokk yi, événement événement war a jeexal saison bi dans l'apothéose. Albourakh Events del seetina ban choc la: Balla Gaye 2, doomu Double Less, l'empereur des arènes, Siteu Yalmin bi, l'enfant de Diamaguène, le duel des gladiateurs.
Góor jàkkaarloo góor ngay xam
Di wax ak yow. Jàkkaarloo yow di wax ak yow.
maa mën, maa ëpp doole.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amati mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, fépp fu waay nekk rek fekk noonu la fa jox la loxo. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp ci ab féeti ginnaaw, Yàlla na suñu borom génne ba ñu dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen ko defal comme leen koy defalee saa su ne, nee leen fi actualité nekk rek dañ fay dugg jëli ko waxtaanee ko. Waaye tey ñu seet si kenn koo xamante ni yaakaar naa ni saa bu waxee waxam day jariñ, saa bu waxee doomu aadama yi gis ci seen bopp, te ku ne xam nañ Baol TV ci yooyu lay dox, duñ dox ci loo xamante ni yaakaar naa du njëriñu askan wi. Tey ñu seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni ci lay liggéey, muy wàllu ñaan, waxtaan ak moom ci lépp loo xamante ni rek actualité la incha allah. Mooy kan? Sëñ Maka Jaxate, fas yéene waxtaan ak moom tey. Nee naa leen ngeen xaaruñ ci Baol TV, di ngeen dégg. Sëñ bi, nuyu nañ la, siyaar la.
Ok, bada auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Nauzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati ahmalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlillahu fala hadiya lah. Fa inna xayrul kalaami kalaamullahi tabaraka wa taala wa xayrul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla borom bi, yow mi nga xam ne yaa tàmbali, yaa fi njëkk, yaa fi mujj, yow mi nga xam ni wa huwa qadimun maa lahu bidaaya wa suu baqain maa lahu nihaaya, yow mi nga xam ni ba fi dara nekkul yaa fi ne, te bu fi dara bu fi lépp jóge yaa fi ne. Benn jaama ngi nii bu tële, bu xeebu, bu mën a di boo xam ni boo xamaloon ay moroomi jaamam li nekk ci moom duñ ko diglu ba koy topp, moo àndaat ak ay moroomi jaamam toogaat benn pàkk ci sa pàkk wi tedd yi, di la wax jaa jëf Yàlla, di la bàkk, di la kañ, di la wax ni lépp loo am ci lu baax na nga ko sotti ci kaw Seydina Muhammad mi nga xam ne bu amee kenn du ñàkk. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha allah, nuyoo bi am na solo. Fi ñuy njëkkee ak yow ci waxtaan mooy kan mooy sëñ Maka Jaxate?
Waaw, xam nga nit moom day lottu ci xamle boppam, waaye ci tënk ana Abdullahi min Sénégal, maanaam jaamub Yàlla laa bu dëkk Sénégal, bokk nag ci askan woo xam ni damaa bokk ak ñëpp. Waaw, fépp fu baax rek bokk na ak ñoom, noonu lañ ko mën a tënkee.
Macha allah,
Waaw, bu loolu wéyee nag, Yàlla dogal na xam-xam bi nga xam ni mooy xam-xam bi féete kaw yëpp te mooy Alxuraan, fii ci réew moom ku ñu ko gën a mën amu fi moom.
macha allah,
Xam-xam ba ca tege tey sellal diine, xam nañ te lañ ci Yàlla cëral. Xam-xam bay xam ne àdduna it am na luñ ca xool. Suñu tànk tamit gàttu ndax wër nañu àdduna.
macha allah,
Kon kooku mooy Màkka Jaxate bismillaahi taala.
am na solo. Seen tànk gàttul, wër ngeen àdduna. Yaakaar naa kon ñi soxla sëñ Maka Jaxate bëri na, yemul fii rek ci Sénégal.
Dëgg la.
Day voyage yi ngir ay liggéey yu doomu aadama.
Waaw, xam nga ñun jeexal nañ ñeenti passeport, te passeport bu ne 4 ans la wala 5 ans. Kon yaakaar naa tukki moom du lu ñuy waxante. Loolu lañ ci mën a leeral. Day
Tukki yëpp ñaan la, dem ñaanal ay doomu aadama.
néew na nag lu ma génn te ñaan taxuma génn. Faaw rek dañ may soxla ma génn. Néew na léeg-léeg na ma génn ngir sama yitte bopp, waaye lu ci ëpp daal ñaan moo ñuy génne.
Macha allah.
Alxuraan nag day wax ne alxaqu min rabbikum, dëgg daal Yàllaa ko moom. Fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur, kum neex gëmal, kum neex weddil.
Dëgg la.
Waaye wa in yastaqiisu yuqaasu bi maa in kal mu'li yasil wujua bi sa saraabu wa saat murtafaqa. Boo ko toppee foofu da nga xam ne gëm moo gën weddi bi isnillahi taala.
Macha allah. Dëgg la. Macha allah. Am na solo. Fi ñu tàmbalee li nga xamante ni mooy waxtaan bi, mooy li jëm ci yaakaar naa nit bu feebaree wala mu tawat dem hôpital, médecin bi laataa mu koy faj dina ko consulter ba xam jàngoro bu ne ci moom, mu doog koo mën a bindal ordonnance wala mu doog koo mën a faj. Te yaakaar naa loolu ci ñaan mooy seet.
Dëgg la.
Ñu dugg ci li nga xamante ni rek mooy seet, njëriñal seet ci ñaan.
Waaw, alhamdulillahi taala la ñuy wax. Xam nga weddi bokkut ci ak maandu, te nit ñu bari léegi dañoo tàmbalee xas sëriñ si génn ci internet bi. Nga xam ne yow da ngay dem ba boo bëggee génn sax doo bëgg a génn, ndax bu coow li baree rek noppi di farata.
Dëgg la.
Waaye nag it léeg-léeg doo mën a noppi, ndax bu fekkee da ngaa jàng mbir ba gëstu ko xam ko gis ñu koy yàq, sa xol day sot, bu ko defee booy génn doo ko tey. Loolu mooy li ñu génne.
Macha allah.
Lii nga wax nag muy seet, olofay wax seetal ma, waaye dëgg-dëgg cosaanal baat bi mi ngi jóge ci listixaar, mooy tànn. Maanaam dangaa jëm ci mbir bëgg a xam lu ca gën, te nga bëgg nag seet ga méngoog alxuraan ak sunna. Seet nag day loo xam ne munta ñàkk ci ab jullit. Maanaam nit ki bu xamoon njariñal seet, kenn dootu génn sa kër te seetlu woo. Ndax naka jekk jàngoon nañ ci alxuraan mu ne wa bin najmi hum yahtadun, maanaam ci biddiw yi ngeen di gindikoo. Su ngeen bëggee gindiku faaw ngeen xam xam-xamu biddiw. Bi Yàlla waxee loolu dajaa teg ni li taxlamu addada sinina wal xisaaba. Munta ñàkk doomu aadama bi xam calcul, chiffre mooy misaan. Xam nga médecin bi xool jigéen ni ko da nga ëmb, ci ay chiffre la ko teg. Médecin bi xool jigéen ni ko nangami weer nga ëmb, wala góor nga ëmb, wala jigéen, wala bis sàngam ngay am doom, da nga am diabète, da nga am hypertension, da nga am fatiguement général. Kay wax loolu ci calcul la ko teg. Kon suñu borom teel nañoo ubbi ci côté boobu. Am na it fu mu wax ni wala qad sarrafna linnaasi fi haazal qur'ani min kulli masalin. Maanaam exemple yépp mi ngi ci alquran. Ni ñuy fajee rab, ni ñuy fajee ku bëgg am doom, ku bëgg am jëkkër, ku gémmiñam di xeeñ, ku dëng, ku të ay mbokkam, coowal famille, ku bëgg liggéey, ainsi de suite, waxalu ma jarra. Waaye ba loolu amee fa aba aksaru nnaasi ila kufuran. Maanaam li gën a bari ci nit ñi dañoo weddi alquran. Moo tax ngay dégg ñaan alquran dafa yeex, wala ñu ne ku xam dara doo génn. Loolu lañ wax. May wax ne Yàlla ba mu yónnee yonent bi mu toog Màkka ca këram, kenn mus sa xam ne Yàlla ko yónni. Ba mu demee ba bëgg ñu xam ko, daa dem ca mbedd ma wax ak nit ñi, yëmu ci, waaye dafa jël ngàndaay xeex. Kon jaadu na ci ab jullit bu yoree luy jariñ nit ñi mu génn wax ko. Waaye commerçant bii jaay bu toogee këram kañ lañu xam ne day jaay? Tailleur bi ñaw bu toogee ci néegam kañ lañu xam ne day ñaw? Kon mbir mu nekk boo ko bëggee da ngay dem fañ koy waxee. Kon loolu njuumte la. Seet nag day lu am solo. Gis nga doomu aadama balaa dugg ci jigéen da ko war a xool, ndax léeg-léeg nga takk jigéen mu tëj la, léeg-léeg nga takk jigéen mu um la, léeg-léeg nga takk jigéen gàttu fan, waaye léeg-léeg nga takk jigéen doo wérati. Amoon nga place, place yaa ngi tëj, amoon nga société daanu na, oto bi nga yoroon moteur bi kuule na, sànc bi nga tàmbaloon taxaw na, ndeke jigéen gi moo la takk gi nga takk nii moo la jigut. Waaye léeg-léeg ngay jënd kër, ndeke kër gi ngay jënd barab bu seytaane la, boo fa dëkkee doo jug ci coowal famille, dootoo jubóog sa jabar, say doom dañuy feebar di indaale laago wala lu ko nuur, wala sax sa kër di tàkk, wala yow sa jëm bopp nga daa dem ba am ay bor. Loolu la ko waral mooy barab bi nga dëkk méngoo wut ak sa tabia. Waaye léeg-léeg nga gis nit koo xam ni dafa yor doom, doom ji mënul am jëkkër, xamul lu ko waral, ku ñëw waxaale dem, wala boog sëy boo sëy tas, léeg-léeg ëmb boo ëmb mu tuuru, léeg-léeg doom joo jur mu ëndaale laago du mën a wax, wala mu ëndaale laago ci ay cër ak yu ko nuru. Nit ki nag pour nga seetal ko faaw nga xam tabia bi mu bokk, faaw nga xam natiiram mooy tabia bi, waaye faaw nga xam burj bi ko topp mooy horoscope bi, waaye faaw nga xam manazil bi, ndax biddiw bi am na ci manazil bi muy dugg. Mooy la alxuraan di wax ne wal qamaru qaddarnaahu manazila hatta aada kal urjul xadim la samsi maanaam yanbaqi laha. Waaye loolu boo xamee faaw nga xam ban biddiw la bokk, biddiwam ban la. Boo ko xamee nga xam ban couleur moo gën ci xeeti couleur yi muy sol, ndax couleur yi day ñàkkloo nit, day amloo nit. Faaw nga xam ban cuuraay la war a suuroo. Ba ci lekk yi ngay lekk, am na koo xam ne ndawalu nag jigu ko, ndawalu xar jigu ko, ba ci cuuraay yi ngay maanaam parfum yi ngay parfum. Kon seet day loo xam ne mënut a ñàkk ci doomu adama. Képp koo xam ne da ngaa dugg ci mbir bëgg caa xam da nga ca am ndam wala doo ca am ndam, wala ngay lijjanti kayit wala lu ko nuru, insha allahu taala boo ñu woowee danañ la wax loo xam ne nit mësula ko wax, ña ca armeel sax danañ la wax ci lan lañ nekk bi isnillahi taala.
Macha allah.
Am na solo. Kon seet lu am solo la ci doomu aadama. Mais seet ak listixaar benn la wala am na différence?
Waa xam nga seet nag dafa jàmp. Ki nga xam ne dañ ko woo tribunal léegi, mu bëgg a xam ndax dañ koy tëj, wala ki doomam daanu kiris léegi mu bëgg a xam lan la, kooku da nga koy seet léegi. Listixaar nag mooy ñu war la mbirum nit ki jëhratan yaqasatan laa manaama laha, da nga koy gis nii carrément, rawxaanam dikkal la wax la ne diw sangam lii mooy tawatam, lii mooy feebaram, lii mooy liggéey bi gën ci liggéeyam. Ndax am na ñoo xam ne commerce du seen mbir, am na ñoo xam ne comptable la ñu war a def, am na ñoo xam ne commerce, am ñoo xam ne ingénieur, am ñoo xam ne journalisme, am ñoo xam ne imprimante la ñu war a liggéey lu jëm ci wàllum internet. Kon nit ki itam am na dëkk bi ngay nekk dafay influence ci sa am-am. Am na ñu nekk Dakar mënuñ fi am dara, faaw da nga génn dem Mbuur. Am na ku nekk Europe mënul am dara parce que Europe du mbiram, faaw mu dem Amérique wala Asie. Loolu lépp nag faaw nga xam biddiwu doomu aadama bi lan mooy kii bi, loolu listixaar moo la ko mën a may. Listixaar nag yombut ci ku ko bëgg, pour ñuy seetaan ñu bàyyi xel loolu bi isnillahi taala.
Macha Allah, am na solo, am na solo, muy lu am solo lii di seet ak li nga xamante ni mooy listixaar. Ne la képp ko bëgg rek ci numéro boobu ngay wootee, jot ki nga xamante ni mooy sëñ Maka Jaxate. Bu ko defee mu taxaw ci say mbir. Lu sonal doomu aadama yi, cat. Cat bëgg naa ñu waxtaan ci lu yaatu. Cat yaakaar naa ku jug ne catama topp, catama dugg cat.
Waa xam nga cat, yonent bi dafa wax ne alxaynu xaqun, dafa wax ne cat lu dëggu la. Daat ni nag wa isa staqsaltum faqsiluhu, maanaam bu ñu leen waxee sangu leen, dem leen ngeen sangu. Kon loolu yonent bi moo ko wax. Daat ni sax nag yi ñuy rey ci ngénte yi ak ci ciit yi, yonent bi nee na cat moo leen jàpp bañ rey leen. Am na fu mu wax ni bu fekkoon ni am na lenn lu mën a jiitu Yàlla ci ab jaamam, nee na cat lay doon. Kon cat lu wér la. Waaye wa in yakaadu lasina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim, kooku ay nit ñoo bëggoon a cat rasulullahi, Yàlla wàcc aaya bi. Waaye yonent boobu bii moo wax ni istainu bil qadaa il xawaaiji bil kitmaan li anna kullu si neex maxsuud. Yéen ñi ma gëm na ngeen nëbbu seeni mbir, ndax kum mën a doon ci yéen boo amee ay xéewal am na ku la añaane. Waaye cat googu lan lay def? Sëñ bi di nga déposé ab liggéey, mu ngeen nekk ñeenti nit, ñu jël ñett ñi bàyyi la, cata la jàpp. Waaye di nga sàmbali ab sànce ba kuule ba finition des ci sànce ba jékki-jékki taxaw, cata la jàpp. Di nga wax ak nit ngeen bëggante ba nga joxe waru gar, mu jékki-jékki moom ku góor ki bàyyi wala yow ku jigéen ki nga bàyyi, cata leen jàpp. Waaye di nga jóge fii jëm Touba wala nekk ci aw yoon ba woote def accident ci yoon wi, cata la jàpp. Di nga jënd oto tey jii jëndee ko 10 millions wala 100 millions, jékki-jékki moteur bu kuule, kooku cat moo ko jàpp. Waaye di nga jékki-jékki sa karaw di ruus, cata la jàpp. Amoon nga ab taar di jigéen wala góor rafet am avenir, jékki-jékki am feebaru ay picc ay taab ba sa yaram wépp am ay cicatrice ba góor ñi di la bañ, cat moo la jàpp. Waaye di nga jékki-jékki am gimiñ guy xeeñ ba doo mën a jige kenn, wala sax sa partie intérieure di xeeñ, loolu cat moo koy def. Waaye di nga jàng université ba am bac, am master, am licence, am DEA, am lépp loo war a def ba soutenir sa mémoire, jékki-jékki bàyyi ko fa di agressé, wala nga bàyyi ko fa di taxawaalu, wala nga ne ci appartement yi di def li ñuy wax suus wala yu ko nuru, wala sax ngay jaay sa bopp ci góor, wala ngay def affaire góor, maanaam góor jigéen ci wala ngay def affaire lesbienne ci jigéen, wala ngay def affaire góor jigéen, kooku cat moo ko jàpp. Waaye da nga gis ku liggéey ba am taraanga mënut a defal dara ndeyam wala jabaram te doon sàmbalaar ci mbedd mi. Da nga gis koo xam ne tukki ne mënatul ñëw te am nay këyit, kooku cat a ko jàpp. Kon cat li muy def ci nit, cat day topp nit bu yóbbu ko ci bàmmeel. Mbokk yow mi cat jàpp, bul sàggane sa bopp, bul xool sëriñ bi ni kii day dóor. Gis nga ki génn ci live bi naan sëriñ si dañuy dóor, sëriñ si dañuy lekk nangam, ñoom buñ paree ñooy woote di ñu ñaanloo, ñun xam nañ bu baax li ñuy wax. Yéen la ñuy nax ndax bëgguñ ngeen avancé, kon jugaat leen ci seen bopp. Kon képp koo xam ne cat jàpp na la, waat naa ci Yàlla mi dara tëwut, am nañ ci càngat goo xam ne boo ko sangoo fa saasa la la cat gay bàyyi te cat doodu la jàpp. Kon képp ku yàqule alal juy tàkk wala ak perte wala ak wéradi wala yu ko nuru te cat jàpp la, bismillaahi taala boo fi ñëwee sa aajo dana faju insha allahu taala bu soobee Yàlla.
Am na solo. Képp ku bëgg a jokkoo moom, nee naa leen numéro bi moo nekk noonu ci suuf. Njëriñal sarax ci doomu aadama.
Waa xam nga alquran dafa wax ni masalu alladina yunfiquuna amwalahum fi sabilillahi ka masali habbatin anbatat sab'a sanabila ila axiril aya. Njariñal sarax daal boo ko bëggee xam mooy ki nga xam ne dafa ji benn pepp, Yàlla jox ko aw gub, gub bu nekk am na 1000 pepp. Kon benn pepp nga ji am 1000 pepp. Kon sarax, yow mi am benn place bëgg mu doon ñaar, da ngay saraxe. Yow mi am benn oto bëgg mu doon ñaar, da ngay saraxe. Waaye yow mi ñàkk sécurité, mooy di teg mel ni day am loo gis foo nekk da ngay tiit, am luy wax ak yow wala ay farrab topp la ba dootoo doon nit, da ngay saraxe. Yow mi feebar, feebar boo xam ne faju nga fu ne mënoo wér, hôpital yi sëriñ si nga dem ba nga xam ne dee képp moo la dese, giñ ñaa ci Sëñ Tuubaa Mbàkke sarax mën na laa yëkkati. Waaye sarax mooy loo xam ni Yàlla dafa wax ni wala nabluwannakum Bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali wal anfusi wa thamarati wa bassir sabirin. Nee na yéen jullit ñi, man Yàlla maa leen di nattoo feebar wala wàññiku alal, mooy ku perte ci commerçant bu perte, wala borom entreprise yi perte, wala ku jaay at, wala ku amoon alal daal perte ak noo perte, wala sax nga wéradi, wala nga manqué ak njaboot, loo jur mu dellu, loo jur mu faatu, sa njaboot dëng, mënuñu réussir, sa njaboot gépp yor nga leen ba màggat mën laa dimbali. Yàlla nee na bu la jafe-jafe yi dalee, sadaqatan tutahhiruhum wa tusakkihim biha. Nee na boo saraxee ma laabal feebar yépp, sa alal ji la ca nekkoon ma dindi ko teg ko nële. Waaye yonent bi ne daa u maradakum bi sadaqa, tawat yi ngeen am na ngeen ko fajee ay sarax. Waaye daan ne yaa ayyuha llazina amanu laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal ada, bu leen yàq seeni sarax ci ay mébét. Kon sarax lu am solo la.
Lu am solo la.
Sarax nag dafay influencer ci couleur bi ngay génne, ndax du lu la neex saraxe. Weer wu nekk janvier ba décembre, weer wu ci nekk am na sarax boo war a def.
Waaw, foofu laa
Waaye nit ki ginnaaw bi nga xamee rawxaanam, xam tabiam, dafa am sarax bu baax ci moom, am bu baaxut ci moom. Am na koo xam ne wërta rey, am na koo xam ni wërta génne dugub.
waaw.
Waaye booy saraxi sax dafay wax góor nga koy jox wala jigéen. Góor googu ban xeetu góor lay doon, waaye jigéen gi ban xeetu jigéen lay doon. Ndax mbedd mi nga jaar bi ngay saraxe, ndax fi nga war a jaar booy wàññiku. Waaye boo saraxee bis boobu am na lekk yooyu bañ, am na loo war a def, am loo warut def. Kon sarax mooy loo xam ni moo la mën a fekk nga feebar ba war a faatu. Mooy li Sëñ Tuubaa wax ni sadaqatan waahidatan tutahiru sabxiina maytatan mina suu'i fu. Nee na sarax dana fekk nga dee juróom-ñaari dee. Koo xam ni feebaroon na ba war a faatu, nee na mu fegal la. Kon sarax day tee sax faatu. Kon yow mi nga xam ne bëgg ngaa gudd fan, bëgg ngaa mucc, bëgg ngaa am kaaraange, da ngay saraxe bi isnillahi taala. Waaye sarax nag mënoo koo xam te jaaroo ci seet ba noppi, ci kàttanu Yàlla insha allahu taala.
Te jaaroo ci seet. Ndax par yenn saa yi nit mën na sarax loo xam ne sax bokkul ci moom wala nekkul loo xamante ni lu mu war a saraxe
Waaw, léeg-léeg nga gis ko sarax tëju, léeg-léeg ñu génne la sarax ba fa ngay jaare tëju, wala la nga doon lijjanti fa ngay jaare ñàkk ko, wala la nga doon yaakaar fa ngay jaare perte ko. Kon sarax dafay aaju ci nit ki, lan la war a génne, kañ la ko war a génne, nu mu ko war a génnee, kan la koy jox, bis ba ban bis la ko war a génne, ndax 11 fan ci weeru olof, ndax 12 fan, ndax 13 fan, ila axir ay waxaluma jarra.
ci nit ki.
Kon mbir yi dafa tege ci xam-xam. Xam-xam moo féete kaw lépp. Ittaqullaa wa yuallimukumullah, bu ngeen ragalee Yàlla ma xamal leen. Loolu moo ci nekk insha allahu taala.
Macha allah, am na solo. Am na solo. Kon yaakaar naa ni sarax lu am solo la ci doomu aadama. Waaye réew mi bokk na ci loo xamante ni lu ko lëmbe wala loo xamante ni sonal na doomu aadama yi. Muy rab. Rab yaakaar naa sonal na doomu aadama yi lool ba fu ne ñu fay dem di faju wala ñu fu ne dugg nañ fa daal ngir wut ay garab. Tey lan nga ñu mën a wax ci rab?
Xam nga rab boo xoolee ñàkk gu metti yi nit ñi ñàkk, rab yoo ko waral.
Rab yi.
Bu ngeen xoolee accident yi bari yi ci dëkk bi, billaahi wal azimi, rab moo ko waral. Bu ngeen xoolee yow mi nekk ba Amérique, ñu rapatrier la parce que da nga demande asile, bi nga amee rendez-vous ci avocat bi, accepté luñ la asile bi, automatiquement ñu daal di rapatrier. Loolu rab da koy waral, ndax yow képp demoo fa, am na ñu fa dem ñu bàyyi leen fa. Waaye yow mi nga xam ne loo jur mu faatu, rab moo koy waral. Yow mi ñàkk, waaye yow mi xuloog say mbokk, wala yow mi bañ say mbokk, bañ say mag ak say rak, rab moo ko waral. Waaye yow mi feebar, rab moo ko waral. Damaa bëgg andi nag parce que rab suñu borom dama cee may tawfeex. Damaa gëm ne réew mi ñu nekk, xam naa ne weddi bokkul ci ak maandu te kenn du ndamu, waaye li wér tóor mooy suñu borom mii may nañu ci rab loo xam ni man gëm naa ne ñi ma dàq faj rab ci réew mi bëriwuñ. Bu ñuy lim fukk yu njëkk yi dañ ma ciy boole. Waaye li alxuraan di wax ne as-seytaanu yaxidukumul faqra wa yamurukum bil fahsha, alxuraan ne rab day tax nga ñàkk ba nopp mu lay xiirtal ci ak mooy Yàlla. Gis nga ñi nga ñu def affaire lesbienne, rab moo leen koy def loo. Góor ñi nga gis ñu doon góor jigéen, billahi rab a leen jàpp. Waaye ñi nga gis ñuy agressé wala ñuy rey wala ñu bañ seeni mbokk, rab moo ko waral. Qaala haza min xamali seytaan. Yonente Yàlla Moussa mas naa rey nit, bañ ko laajee dañuy lii jëfi seytaane la. Waaye rab moo dugg ci diggante ay mbokk. Jalousie bii ngay gis nga xam ni bañante ba àgg ci liggéey nit, naawtal ko wala nga xabtal ko wala nga génne ko réew mi, la ne ca ginnaaw mooy jalousie. Jalousie boobu la koy ënd ci sam xel mooy seytaane. Moo tax Yuusufa ni woon isaxrajani min as-sijni wa jaa bikum min al badwi wa min baadi an nasaa seytaan bayni wa bayna iqwatiya. Ndax Yuusufa ay mbokkam ñoo ko bañoon ba génne ko kër baayam, sànni ko ci ab teen. Ñu génne ko ci teen bi dem jaay ko, sa mbokk nga di ko jaay, loolu fa la añaan mën a yem. Waaye ba mu leen baalee dañuy leen doon def saytaane moo nekkoon ci seenum xel. Kon bañante gi ci famille yi, coowal famille yi, sa papa faatu bàyyi fi alal nu ngu laa jox sa wàll, wala coowal famille ak bañante gu sax dak gii ci réew mi, yàqante bi, publier vidéo yi nit, loolu lépp saytaane moo ci nekk. Waaye Ayoba, anni massaniya saytaane bi nusbin wa adab, ba mu feebaree ba ami góom ba yaram wi xeeñ, mu perte alalam ji mu amoon lépp, saytaane dalay tax nga perte, dalay wëlbati. Commerçant bu mag perte, dem na ba am nanteeg banque yi, dem na ba génn réew mi ndax jaay na këram, am na banque yoo xam ne ñu ngi koy topp war koo tëj.
Waaye taxawal ngay entreprise di am ay marché ci état bi, di ko am ci privé bi, jékki-jékki amatoo dara. Appel d'offre bu ñu ko defee boo déposé kenn du la jël. Loolu seytaane moo koy waral. Moo tax Ayyuba ba mu feebaree ba xeeñ ba ay mbokkam bàyyi ko ba jabaram benn jabar la dese, ba mu ne suñu borom seytaane ma jàpp, suñu borom dana ko irkud bi rijlika haza muxtasilun baridun wa sarab, fëggal sa tànk ci suuf mu génn ndox, bu génnee nga sangu. Bu neexoon Yàlla mënu ko wéral mu wér, waaye sabab la, ñaan faaw ngay sabablu. Gis nga fi may waxee. Kon seytaane mooy li nga xam ne yuridu seytaane an yuqia baynakum al adawata wal baqdaa. Seytaane mooy ki tàbbal ak noonoo ci diggante nit ñi. Nga xool nit bañ ko liggéey ko, xool nit bañ ko génne ay vidéo, wala nga fexe bañ tëj ko wala yu ko nuru. Seytaane sax mooy tax ngay naan sàngara wala ngay maanaam def affaire rey, mooy ne ko ay alxuraan wax. Kon képp ku rab jàpp, tere la am jëkkër, tere la am doom, ku wax dem doom joo jur mu faatu, ngay génne deret wala sa kanam di xeeñ wala say bët naqari wala ngay yuqeel wala ngay tifli wala sax say doom jubóowuñu ak yow, déggaluñ la, duñ la defal dara, tarab waral ko. Ci kattanu Yàlla boo ñëwee fii sa aajo faju insha allahu taala bu soobee Yàlla.
Macha allah, am na solo. Yaakaar naa ni waxtu bi daanaka dab nañu, mais suñu dajee ku mel ni sëñ Maka Jaxate, dañuy bëgg a waxtaan ak moom ci loo xamante ni lépp loo xamante ni rek jafe-jafe doomu aadama yi la. Yaakaar naa dañ koy tënk rek, ñu jëm ci li nga xamante ni mooy ku liggéey jàpp, nit koo xamante ni dafa jàpp moom liggéey dafa ne ci moom.
Waaw, xam nga dama bëgg lépp lu ñuy wax ñu teg ko ci alxuraan. Su ko defee ki lay déglu bu la gëmatu du la weddi, ndax alxuraan moom lu ne mënees na ko weddi, alxuraan rek ko wér.
Du la weddi.
Loo dégg am nañ ci xalaat. Addis sax da nga dégg bi wér na bi wérut, alxuraan rek moom lañ fi fekk di ko fi bàyyi. Ndax nazzalna dikra wa inna lahu la xaafisun, Yàllaa ko wattul boppam. Yàlla moomee wax alxuraan moo wax ci alxuraan ni yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi ma gëm, inna min azwajikum wa awlaadikum adwan lakum, kum mën a doon ci yéen am ngeen ñu noon ci seen doom. Ndax am na koo xam ne boo sañoon sa doom ji alal ji mu am mu ñàkk ko, am na koo xam ni sa jabar ji nga takk ba sañoon nga bàyyi ko mu jël ko, wala ngeen bokk yam, ndax yaa ko dàqale jabar wala yaa ko gën la jabar. Waaye alal jii nga am mooy place yi nga yor, wala wérug yaram gii nga, wala taar bii nga am, wala bayre bi, am na koo xam ne bu sañoon doo ko am. Moo tax Yàlla ne kum mën a doon ci yéen am ngeen noon ci seen doom, am ngeen noon ci seen alal, am ngeen noon ba ci koñ bi nga dëkk. Kon na ngeen wut kaaraange. Moo tax mu ne faxdaruhum. Kon yow mi nga xam ne dañ laa liggéey ak xeetu liggéey bu mu mën a doon, dañ koy tënk bu mën nañ koo leeral, waaye waxtaan wi du ko laaj tey. Kon képp koo xam ne liggéeyee nekk ci sa yaram, yaa xam dañ laa fas, yaa xam dañ laa kort, wala dañ laa pettaaw, wala dañ laa suul ci armeel, ci armeel yi lañ koy suul, ci bàmmeelu jigéen, wala saabu bi ñuy sangee néew bu desee am na nuñ la ciy liggéeyee, wala ñu def ko ci taatu guy mu xabtal la nga perte. Nit koo gis mu toog ci buntu place wér di moo moomoon place ba dañ ko liggéey mu génn fa. Kon nag képp kuñ liggéey, giñ naa ci Yàlla benn fan xeeb naa ko ci. Buñ la indee nga tëdd, booy dem da nga ñibbi bi at bi isnillahi taala. Loolu lañ ci mën a leeral insha allahu taala ci kàttanu Yàlla.
Macha allah, am na solo. Loolu mooy ku liggéey jàpp te mu bëgg mu dañ. Boo jokkoo ak sëñ Maka Jaxate ci numéro yooyu nekk ci suuf, mu faj say aajo. Loo xamante ni bokk na ci jafe-jafe doomu aadama yi sonal na lool, muy góor muy jigéen, mooy kuy sëy te mënta am doom. Tey ku bëgg a kuy sëy te bëgg a am doom,
Loolu moom garanti laa ci jël, garanti.
garanti.
Ndax Yàlla ci alxuraan la wax ni man maay xool ñii ma may leen góor kese, ñii ma may leen jigéen kese, ñii ma may leen góor ak jigéen, ñii duma leen may dara. Wa yaj'alu man yashaa aqiman. Ku dut kooku, yow mi nga xam ne mënoo am doom, sëy nga 10 at, 20 at, 30 at, te liggéey waral ko, wala rab waral ko, wala seytaane, wala sax ñu takk la. Ndax am na ñoo xam ne sa wujju moo lay takk, da ngay indisposé mu jël nanaa bi def ci dara doo mën a am doom, wala mu jël sa silib wala sa njiit lay def ci loo xam ne doo mën a am doom. Loolu sa wujju mën na koo def, sa goro mën na koo def, parce que àndul ci sëy bi, say njëkke mën nañ koo def. Waaye yow ci sa jëmmi bopp mën ngaa bëggante nit war ko dem sëyi feneen ngir alal, mu meral la liggéey la. Kon giñ naa ci Yàlla képp ku bëgg am doom, bu la neexee doom yu góor kese ngay am, bu la neexee doom yu jigéen kese, bu la neexee góor ak jigéen, te dama koy garanti ci 3 weer ak 10 fan.
Macha allah,
Képp koo xam ne am nga jafe-jafe am doom ak noo ko mën a amee, ku dut ku jaasir, giñ naa ci Yàlla mi dara tëwut bu suñ bët yi ñeentee, su fekkee ni joxuma la lu lay andil doom ci 3 weer, ma dagg sama kurta loo ma joxoon ma delloo la ko. Kon loolu garanti laa ci jël bi isnillahi taala. Loolu lañ ci mën a leer insha allah.
macha allah, loolu yombul. Yaakaar naa ni loolu yombul. Yaakaar naa loolu yombul. Tey ñu wax ci noob, ndax bëri na ni ko nit ñi di waxtaanee, ñi naan noobu 3 fan, ñi naan noobu benn fan, jooni jooni. Tey sa digganteeg noob.
Noob moom du ma ci wax dara. Yow mii seetaan vidéo bu dee doy na la wooteel. Yow mi sa jabar bàyyi 10 at, wala ki ngay bëgganteel nu mu wulaa sëyal, ay mbokkam mayuñ la ko parce que sa situation financière, wala sax nit ku la ëpp doole ëpp la alal bëgg koo jël, wala yow mi sa jëkkër wan ginnaaw di doxaan nga bëgg mu yem ci yow, wala yow mi am jabar tukki dem bitim réew bàyyi ko fa am ñu koy caaxaane, daañu la jox loo xam ne képp ku tëddee sa jabar awram dagg ci digg bi wala mu def ay góom. Yow mi nga xam ne it sa borom kër day farantu, daañu la jox loo xam ne ci sa silib nga koy def sol ko, fu mu demati day tëlle ba kër ak mu ñëwaat ci yow.
Waaye yow mi am jëkkër nag mu am alal ju jeex te ba ngeen di ànd amul dara, mu nekk ci mbedd mi taxawaale wala mu bëgg la takkal wujju, am na fer goo xam ne boo ko takkee doo am wujju ba yowmal qiyaam ci ngoon. Kon noob du ma ci wax, li ma ci yor xam naa ko, gëm naa ko, mën naa ko.
Macha allah,
Képp koo xam ne doy na la bismillah, kum doyut waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
am na solo. Mais dama bëgg ñu taxaw foofu tuuti. Nopp ci diggante ñaari way dencante rek la yem, wala nit ak patron sax mën na ko?
Maanaam société bi ngay liggéeyee sa patron bañ la, wala nga bëgg mu yokkal la salaire, wala nga fay liggéey 4 at te amoo contrat parce que stagiaire nga, nga bëgg a nopp kooku, wala tubaab bi ngay nekkal bëgg mu topp la comme ni xaj di toppee borom, wala sax yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a nopp sax njaboot ñu juboo ndax coow li bari na ak xeetu jubóole bu mu mën a doon ci àdduna, kooku awma ci morom bi isnillahi taala.
Macha allah, am na solo, am na solo. Ku am jafe-jafe ak wàllu yoon wala ku bëgg a am ku wax topp mu bugg koo fay wax ah.
Loolu duñ ci wax wàllu non, loolu du ma ci wax. Kum ñor rek na woote. Yow mi bëgg a fay wax, wala yow mi lekk alali jàmbur ñu yóbbu la ca yoon, nga nekk commissariat ñu lay fa enquête, wala nga nekk ca Rëbës ñu tëj la, wala nga war a jàkkaarloog procureur bi isnillahi taala, plainte bi boo ko photocopier yónnee ma ko, kenn du tëj bu soob Yàlla incha allah.
Macha allah, macha allah, am na solo.
Loolu laa ci wax incha allahu taala bu soob Yàlla.
Yaakaar naa waxtaan nañ ci wàllu li nga xamante ni mooy ñaan, wax ci liggéey, mais dama bëgg ñu waxtaan tuuti ci wàllu actualité li nga xamante ni moo ne ci réew mi. Ndax bu ñu nee actualité, xel dina dem ci sport, bu ñu nee actualité, xel dina dem ci politique. Diggante tey, yaakaar naa coow li bari na ci suñu gouvernement bu bees bi, diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni mooy le président Diomaye Diakhar Faye. Tey coow loolu.
Waaw, xam nga Ousmane Sonko ku sonn la, ku sonnal réew mi la, ku jël dundam gépp jox ko Sénégal la. Ousmane Sonko nag problème am ak opposition bi mooy la Rasulullah jote woon ak yéefare ca Makka. Kenn mus ta wax ne yonent bi li mu indi baaxut, li ñu wax mooy lii mu indi arrangé wuñu. Loolu moo Ousmane Sonko mi moo ko jotee ak tappalekat yi. Doo ma sa dégg ku ñu li Sonko indi baaxut, la ñuy wax kay mooy li mu indi bu jàllee ñun duñ baaxle. Ndax réew mi nag dafa am ñu fi nekkoon di ñëppi sonn, ñenn képp di jariñu, minorité, une minorité ñoo doon jariñu. Bi Ousmane Sonko ñëwee ni damaa bëgg ñi sonn ñëpp di jariñu, ña doon luubal di séddoo ñoo ko noonoo ba fii mu wax ak yow. Ousmane nag dama ko wax ni ko walaw fatahna alayhim baaban min as-sama la qaalu innama sukkirat absaaruna bal nahnu qawmun mashuurun. Yàlla nee na ñi gëmut mooy naafiq yi ñu bon ñi, nee na bu ma ubbi woon asamaan bañ jàkkaarloog àjjana ak sawara du tax ñu gëm. Kon Sonko jërul ngay sonn, waxal li ngay wax, ñi la gëm gëm nañ la. Hasbukallahu wa man ittabaaka minal mu'minin, na la Yàlla képp doy ak ñi la gëm. Waaye law anfaqta maa fil ardi jami'an maa allafa bayna qulubihim, adduna bépp boo leen doon dundal di leen wodd, lu ñu soxla nga jox leen ko, du tax ñëpp bëgg la. Kon Sonko jërul ngay sonn. Beneen ba ca tege nag mooy haasaani xasmaani, Ousmane Sonko ñi ko bañ ñaari kuréel la yu xuloo. Waaye fa lazina kafaru qutti'at lahum siyaabun minan naar, yow mi weddi Ousmane Sonko maa ngi lay xamal ne yére ba nga war a sol ci sawara suñu borom ñaw na ko. Ndax Ousmane Sonko gëw ma ne nit kuy wax laa ilaha illallah dana ko noonoo. Léegi nag tool dox ci digganteem ak Jomaay du leen lu dul Sonko day dox, Sonko day daw, Jomaay ji dox. Loolu maanaam rythme lañ bokkul. Sonko day daw, Jomaay ji dox.
Diomaye di dox. Macha allah,
Sonko dafa nekk ci la Yàlla bëgg mu ne ca, faalewut ku cay mer ku ca merul. Jomaay ñëw bëgg ñëpp juboo. Ab naafiq ak ub jullit nag ba àdduna tukki duñ juboo. Moo tax Jomaay gëw ma mu am li mu bëgg. Xam naa jàmmam nag ci wetu Ousmane Sonko la nekk. Bis bu ñàkkee Sonko jërul sax muy demaat beneen élection, ndax moom njagañaaw gi mënu koo gañe, te ñun musuñ koo xam, Sonko lañ xam. Kon na xam li muy def bu baax te diglu ko. Léegi li ci nekk nag mooy képp koo xam ni dangaa bañ Ousmane Sonko, ala kulli balaa ngaa di da nga alko. Kon loolu lañ mën a wax ci actualité bi. Ñuy ñaan nag Yàlla def ci réew mi jàmm, lépp lu waaye di yëngutu suñu borom defal la ci jàmm bi isnillahi taala.
amin amin, macha allah. Mais du ñàkk ñu waxtaan tuuti ci li nga xamante ni moo war a xew diggante samedi ak dimanche bii ñu jëm, muy 19 20, di lamb joo xamante ni lamb ju bëri coow la. Ku ne xam ne le 19, Liss Ndiago, Ada Fass ñoo war a jàkkaarloo. Bu ñu xëyee ca dimanche ba, Siteu war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2. Dama bëgg ñu waxtaan tuuti ci actualité boobu ci wàllu làmb, ndax yaakaar naa ñaan ak làmb moom kenn mënu leen a séparé.
Xam nga Balla Gaye 2 ak Ada Fass, ñoom ñaar ñëpp njabar gu wér mi ngi ci seen jëmm.
Ada Fass, Balla Gaye 2,
Fii ma toog di wax ak yow, Ada Fass loos wii ala kulli am na lu ci nekk, te ku Yàlla bind mënu tee loolu gàllankoor ko.
loosu Ada
Néew ma nag mooy daanu, waaye loola bu deñut ak daanam moom Yàlla képp lay neex. Waaye moom Balla Gaye moom am na njabar gu ne ci tànkub càmmoñ bi, man na koo gëlëmal ba du gis ki muy bëreel.
Balla Gaye 2,
Lii man maa ko wax. Kon bu fekkee ni bëgg na gàllaaj, na dem ci kum jàpp ni mën na ko tam ragal Yàlla mu dindil ko ko. Sarax nag bu fekkee rey na moom Ada Fass, yërëm naa ko lool. Bu fekkee rey na, su fekkee rey na ci làmb ji, yërëm naa ko lool, te danañ toogaat fii wax ci bi isnillahi taala.
su fekkee rey na ci combat.
Kon képp koo xam ne bëgg na ndam ci ñoom, man du ma maye sama xam-xam bii ma yor, ndax Yàlla dane wala tastaru bi ayaati samanan qalilan, sama aay bu leen ko jaay ci njëggu néew. Kon du ma ko wanteer. Képp kum ñor ci ñoom danga may woo, boo ma woowul nag yaa xam.
Loolu lañ ci mën a leeral insha allahu taala bu soobee Yàlla.
Macha Allah, am na solo. Mais tey làmb ji bëri coow, ñenn ñi naan kii moo jekku, ñenn ñi naan kee moo jekku. Tey lan nga gis ci combat boobu?
Li ma la wax kay mooy Balla Gaye moom fii may waxee nii jàpp nañ ko ci gàllaaj mu ko Ada Fass, loolu koy wér na.
C'est
Kenn ku ci nekk am na njabar gu ne ci yow, dama ne bu dañu dana la gàllankoor.
dina la gaaw.
Man nag du ma jiitu Yàlla ci ab dogalam, ndax Yàlla dañu wala taqulanna li maanaam li shay'in inni faa'ilun zaalika xaddan illa an yasha Allah. Ya yonent bi la jàkkaarloo ni ko bu lu waxati dara ni dana am lu dul nga wax bu neexee Yàlla. Kon Yàlla kenn du ko jiitu ci ab dogalam, waaye am na lu ñu xamal, waaye dama ni xam-xam boobee laa dul wanteer bismillahi taala.
Macha Allah, mais liggéey boobu nekk ci tànk càmmooñu Balla Gaye wala mu nekk ci loosu ki nga xamante ne mooy Ada Fass, lan moo ciy saafara tey bu bëggoon?
Lañ xalaat am na ci loo xam ne ay sarax la, am na ci loo xam ne ay ñaan la, waaye dama ni du ma ko wanteer. Boo ma ci laajtu ni du ma ci wax, ndax man yombo maa leen gën a jafe fuuf, te xooluma kenn ci ñoom ñaar ñooñu.
Macha Allah, macha Allah,
Lu maa doon maa leen ko ëppale fuuf, kon du ma toog fii di wanteer li ma yor. Kum ci ñor na ma woo, kum ci ñorul dama ne yaa xam bismillahi taala.
macha Allah, am na solo. Ñu jégaluwaat temps bi nga xamante ni jël nañ ko ci yow, ndax yaakaar naa li yombul doomu aadama am ko ci yow, yombul nit am ko ci yow, ndax xat bi nga xamante ni xat nga ko ci wàllu liggéey bi nga xamante ni ci nga ne.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Ñu lay jégaluwaat bu baax a baax a baax ci temps bi, di kontaan ci yow.
dëgg la. Waaw, di ñaan Yàlla képp koo xam ne xàll nga aw yoon te lislaam tax laa jug, Yàlla na nga àggale. Képp ku xàllu yoon te tuumaal lislaam wala taqal ko tax laa jug, Yàlla na Yàlla alak bëccëgu ndara kamb. Di ñaan Yàlla may ñu ak dégg ak topp.
Amiin,
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
macha Allah, am na solo, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.